Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu si waat ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiallahu taala anhu, fii ci seen ëtt Al Misbah TV bu Pape Mansour Mbaye. Di ko nuyu, di ko ziyaar, di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tijani, waaye itam di nuyu mbooleem téléspectateurs yi bàyyi xel émission bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, yal na Yàlla defal leen tawfiq. Mbokk yi, tey ñu ngi tàmbalee wa qaala aydan saaxibu ruuxil arwaax yi, mooy wax ba léegi ci lañ génnee woon bii passé. Mu ne qad wajaba ala saaliki sabilil xaq arbaatu umuur. Boroom ruuxul arwaax nee na war na ci ku sóobu ci yoonu dëgg nga xam ñeenti mbir yi. Waaw, nee na ki sóobu ci dëgg gi, ñeenti mbir yi war na nga xam ko bu wér a wér a wér a wér. Ictiqaadun saxiixun laa yakunu fi bid'atun fiihi bid'atun laa yakunu fiihi bid'atun. Nee na ku sóobu bi njëkk nanga ko xam mooy na nga ànd ak pas-pas bu wér, bu amul benn jàngoro, pas-pas boo xam ne laluwul ci bidaa, pas-pas bu wér bu laluwul ci daraay bidaa. Benn loolu na nga ko xàmmee, c'est très important ci ki nga xam ne dafa sóobu, mu yëg ne pas-pas bii mu am Yàllaay kese la, aju ci bidaa, wékku ci bidaa, aju raxu ci dara, pas-pasam amul benn feebar. Benn wa thaani, ñaareel bi, tawbatun nasuuxun laa yarjicu baadaha ila zallati. Nee na mu am tuub gu wér, waaw, tuub gu set wecc, tuub gu dëggu. Xam nga nit danaan tuub naa ba pare, suba mu delluwaat ca. Bare na, bare na ku tuub dara ba pare, yàggul dara nga dem delluwaat ca la nga tuuboon. Loolu du tawbatan nasuxan. Xam nga tawbatan nasuxan nu mu mel? Mooy tuub gu set wicc goo xam ne da ngay buddeeku ci lu bon la. Mi ngi mel ni nga ñëw taxaw fii, nga ñëw di taxaw, ndekente fii dañ fee teg furno wala dañ fee sotti ay xal yu xonk cur te gisoo ko. Nga ñëw rek dëgg ci kaw xal yi, fekk mi ngi booy ba xonk. Bu lakkee sa tànk nan ngay def? Doo tëb. Loolu mooy tuub. Ki ngay buddee sa tànk bi nii yëkkati, loolu mooy tuub. Mais boo buddee tànk bi yëkkati, doo ko ci delloowaat. Loolu mooy tawbatan nasuhan. Mooy boo xasee buddeeku ci bàkkaar bi, fa ngay doxee ba bàkkaar boobu dootoo ca ŋaangati, doo ko waxati, doo ko jegeeti. Loolu mooy tuub gu set wecc, mooy ak buddeeku ci ak mbon ba ko ba faw. Loolu lay wax ne wa thani tawbatun nasuuxun laa yarjicu baadaha ila zillati zallati, dootul delluwaat ca la mu tarxiisoon ba def ko. Tànkam rëcc na ba dugg ci taal bi, du ko ci dugalaat de, waaw, mukk ci àddina. Waxoon nañ ko ca darsu yële paase, mbokk mi toogoon dugg ci oto bi, téye nii ci kaw, far ñu tëj bunt bi, tëj loxo bi, voilà, tëj loxo bi te bàyyiwu ci xel. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo taamu bu duggee ci oto dañuy def nii, jàpp nii ci pegg bi, ndeke ni mu jàpp nii bunt bi tëjoogul. Voilà, léegi nag bi ñuy tëj bunt bi rek ñu xëcc rek tëj bunt bi, ndeke baaraam yaa ngi teg rek, bunt bi na ràpp loxo yi, tëpp baaraam yi, oh, deret ji sànni. Ubbil, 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 ñu ubbi bunt bi, ndeysaan loxo yi lang, ñëpp di ko masawu nag. Ah waay, lii de metti na waay, oh lii metti na waay. Benn waay taxaw ne ko sëriñ bi, yow tamit oto boo duggee da ngay dugal sa loxo ci biir, boo duggatee ci oto bul jàpp fii, parce que fii boo fi jàppee bu ñu tëjee bunt bi da lay kepp ratatan ratatan. Mu xool ko rek, saa yow da ngaa bëri wax te bëgg a waaraate rek, mais xam nga ne lii dootuma ko def. Voilà, c'est-à-dire kii fi mu toll nii, li wér mooy kum gisati yow nga teg sa loxo ci buntu oto, moom moo naan la dindi ko, mais moom dootu ko def. Mu ne ko saa yow da nga bëgg a waaraate rek, waaye xam nga ne lii dootuma ko defaat. Wax dëgg Yàlla nag, xam nga ne teg sa loxo ñu oto bi këpp ko ba lii, mu naan ko bu ko defati. Soo duggatee ci oto da ngay wàcce sa loxo bi dugal ci biir. Mu ne ko saa yi gis nga yow da nga bëri wax rek te bëgg a waaraate nag, waaye xam nga ne lii dootuma ko defati. Loolu mooy tuub gu sell nag, mooy la nga buddeeku doo ca demaat.
Mukk. Bi ko ñetteel mooy istirdaau lxusuumi xatta la yabqa li ahadin alayka xaqun. Ña nga xuloo woon ak ña nga jotee woon ak ña nga jàppante woon ak, nga fexe ba delloo leen seen àq ñoom ñëpp. Koo ci war a baalu àq nga baalu ko àq, koo yoroon alalam nga jox ko, parce que da nga sóobu pour dem ci Yàlla. Yow yaa sóobu bëgg a dem ci Yàlla, bul yóbbaale dara lu lay diisal. Nga jubóog ñoom, koo ci waxoon safaan baalu ko àq, koo ci jëloon alalam delloo ko ko, ba ñoom ñëpp ñu kontaan ci yow, nga kontaan ci ñoom, après nga sóobu dem. Muy ñett. Lii dana woyofal ak sóobu de. Nee na bi ko ñeenteel mooy taxsiilu ilmi shariati bi qadri ma tuaddi bihi awamir Allahi taala, thumma min ulumi al axirati ma takunu bihi annajaatu. Nee na bi ko ñeenteel nag mooy nga am xam-xam ci sharia kemtulaayal li la Yàlla digal nga war ko ko jaamu. Nee na nga wut ci sharia xam-xam bu tolloog li la Yàlla sant nga war ko jëfe, nga xam ko ba mën ko jaamu. Waaye nee na gannaaw ga it nga uti war xam-xamu àllaaxira pour mën a mucc ca la fay xew. Na nga fexe ba xam lay xew àllaaxira, te loolu yonent jàngale na ko. Mu ne xam gi nga koy xam mën naa tax nga mën a mucc ca la fay xew. Nee na ñeenti yi képp ku sóobu ci dëgg gi na nga ko bàyyi xel. Skay ahlu suluk. Waalam anna tasawufa kama qaala sayyiduna Zaruqun fusira bi wujuhin tabluxu naxwa 2000, marjicu kulliha sidqu tawajjuhi ila Allahi taala, walakin sidqa tawajjuhi kama qaala aydan mashrutun bi kawnihi min xaytu yardaahu alxaqu taala wa bima yardaahu. Imam Zurruq nee na tasawuf day, nee na pirin yi dafa bëri. Nee na niñ ko firee ne lii mooy tasawuf, nee na daanaka mat na 2000, jege na 2000. Lii mooy tasawuf, lii mooy tasawuf, lii mooy tasawuf. Nee na tekkee nañ ko nu ne. Mu ne waaye li wér te wóor te tënku mooy ak jublu ci Yàlla gu dëggu. Marjiu kulliha sidqu tawajjuhin ila Allahi taala. Bi gën a wóor daal ci delluwaay yi benn la, mooy ak jublu Yàlla, maanaam fabu rek jëm ci Yàlla, fàtte lépp, fase lépp, dëddu lépp, jublu Yàlla gu dëggu. Nee na loolooy tasawuf. Te nee ni pirin bii daal moom gisul lu ko féete kaw. Te bii Seydi Hajj Malik way na ko, dëggal na ko: sidqu tawajjuhi fi irdaahi xaaliqina maana tasawuf la ma danna duraan. Waaw, mu ne walakin, waaye nag sidqa tawajjuhi kama qaala aydan mashrutun. Mu ne waaye jublu Yàlla gi nag dafa am charte, am condition. Jublu Yàlla rek kum neex rek nga ne waaw man jublu naa Yàlla, dafa am charte. Bi kawnihi min xaytu yardaahu alxaqu taala, parce que mën ngay jëf dara ne Yàlla tax ma di ko def. Mu ne nga jublu Yàlla am na charte, mooy da nga koy def ni ko Yàlla bëggee. Sinon kenn ku nekk da ngay ut noo koy defalee sa bopp yow mu neexee la noonu. Déedéet, na nga ko def ni ko Yàlla bëggee. Kon heure boo defee li Yàlla di tere, bëgg a wax ne ak jaamu Yàlla nga ci jublu, dootul nekk ak jaamu Yàlla, loolu leneen la, dootul tudd tasawuf. Moo tax nit ki nekk ci tasawuf di daganal boppam njaaloo, ñàkk julleeg, nuyu jigéen ak ne ci seen affaire yu ñàkk fayda yooyu, ba pare jublu ci ne yegg ci Yàlla la foo xamante ni doo yëgati, yooyu ay caaxaan la. Dana jublu Yàlla gi da nga koy def ni ko Yàlla bëggee, mais li Yàlla di tere mënoo cee nekk ba pare ne lii Yàlla nga koy defal. Dégg nga de, min xaytu yardaahu alxaqu taala wa bima yardaahu, ak na mu ko bëggee. Dégg nga de, wala yasixu mashrutun biduni shartihi. Nee na ak jublu ci Yàlla gu dëggu duñu ko nangu mu ànd ak benn condition lu dul bi Yàlla bëgg. Boo mënu tudd nii la ko diw bëggee doxul, ndax yaa ngi koy def ni ko Yàlla bëggee? Ñu ne waaw, ñu ne kon baax na. Heure boo ko noppee def ni ko Yàlla bëggee, nekkatul tasawuf, loolu leneen la léegi. Moo tax bare na koy woote tasawuf, moom moo ko tuddee boppam rek, waaye kooku nekkatul ci tasawuf, mi ngi ci leneen. Parce que foog ñu xam ne tasawuf am na ñu ci ne ñoo xam ne Yàq deru mag ñi dong lañ fi nekkee. Ku yëpp tasawuf ñoom ñoo tax. Ñooy jël Yàlla di ko fowe, ñooy jël yonent bi di ko fowe, ba pare jël seen sëriñ ak ca kaw kenn du ko laal. Loolu ay caaxaan la. Li Yàlla di digle duñ ca def dara. Lépp lu muy tere bu leen neexee dañ koy def fang ñëpp di gis, di woote ay fit ak ay daraja ak ay maxaama. Loolu ay caaxaan la. Mag ñi yooyu musuñu cee nekk. Saa yi mbir mi nañ koy natt ni mag ñi mel, bañ koo natt ni gaa ñi mel. Sëriñ Cheikh nee na, waaw, damay njëkk bu sëñ Babacar sax da daan wax ni jamono du ni ko Babacar def, ni ko Yàlla def la. Waaw, jamono du ni ko Babacar def, ni ko Yàlla def la. Sëriñ Cheikh mu ne li waa Tiwaawoon di jëfe ak li Maodo wax ci téere bi lu ciy dëgg? Ñu ne ko li Maodo waxee dëgg, mu ne kon jeex na. Yow nag boo demee Tiwaawoon boo fa gisee safaan bul ni lii mooy dëgg gi, déedéet. Yow xoolal njàngale Maodo nga ne ca. Benn Babacar Sylla bu fa toog def li ko neex moom la concerné, bu mu tax nga xas ñëpp, moom la, moom moo def loolu. Waaw kay, dégg nga de. Wala yarda li ibadihi l kufr. Gis nga Yàlla wax na ci alquran nee na du ma gërëm mukk ñi may jaamu ci kéeféer. Loolu du ma ko gërëm, du ma ci d'accord. Kon sa jaamu bu raxee Yàlla du ko gërëm, te Yàlla lu mu gërëmul baaxul. Fa lazima taxqiqul iman. Dégg nga de, nee na war na mu dëggal ak ngëmam muy lu wér lu raxul dara. Wa in tashkuru yardahu lakum. Ndeysaan, sunu boroom day bu ngeen ko santee cantug jëfe, nee na mu gërëm leen moom Yàlla. Moo tax jëf dafa am solo. Fa lazima al amalu bil islaami, na taqoo itam jëfee li iman bu wér, muy jëfe jëfug lislam gu wér nag. Fala tasawufa illa bi fiqhin. Nee na tasawuf kenn mënu koo dund lu dul dangaa am xam-xamu fiq. Aka leer. Waaw, léegi nan ngay comprendre kon sëriñ buy woote tasawuf te jàngul sax laxdari? Laxdari, wallahi alazim, gis naa sëriñ boo xam ne nee na sëriñ la, jàngul sax laxdari, xamul sax ki bindi téere bi nu mu tudd, xamul sax ñaata faslu moo ci nekk, te intéressé wu ko tamit nag, bokkul sax ci ay mbiram, jàpp ne ne lim def du dara. Ba pare sax di tuutal ñi koy jàng naan ñoom day charia boobu lañ nekk rek li ci kaw noonu, ñoom ñoo ne ci baatin bi. Xam nga loolu ay caaxaan la. Nee na pour nga dund tasawuf, nee na foog nga am fiqhu bu baax, da ngay dégg fiq, parce que mooy tax nga mën a jëfe sew-sew yi lay yóbbu ci góor Yàlla yi. Góor Yàlla yi dara yóbbu leen fa ñu nekk lu dul ñemee xam sew-sew yi, xam kot yi ñuy jaar, bañ a fowe dara, bañ a def benn faute ba Yàlla gërëm leen. Id laa tucrafu axkaamu llahi alzahirati illa minhu. Nee na ndax atte Yàlla zahir bi nii kenn mënu koo xam lu dul ci fiq ngay jaar. Waaw, nee na léegi nag yow bu dee zahir bi rek yow mënoo koo xam, yow boo wootee baatin di nga jaaxal ñëpp, parce que nit ñi dañoo dal xel rek. Yow koo xam ne zahir bi xamu ci dara, soo ko tegalee Alxuraan xamu ko, soo ko tegalee xadis mënu koo firi, boo ko laajee masala ci diina zahir xamu ko, pare mu ne la xam naa baatin ba lépp, nga ne ah d'accord. Waaw, yow koo xam ne zahir bi mënu ca dara, yow noo wóoloo baatinam? Man daal nit ñi ñoo dal xel rek. Sëñ Abdu moo daan wax ne waaw yow yàpp ku mënul dara ci yàpp looy doyee yax, maanaam koo xam ne amul bëñ, moom siiñam kese la am, dañoo buddi bëñ yëpp, soo ko joxee yàpp mënu koo yëy, ba pare mun a jox leen ma yax bi ma nga ne mu ne ngeen jox ko yax bi, yéen a bëri affaire, parce que ku mënul ci yàpp dara xam ngeen du mën ci yax dara. Mooy koo xam ne yow sa zahir dong mënoo caa lijjanti dara, bu ne la lijjanti naa sama baatin ba mu baax, naa la lijjantil sa baatin, ne ko defaral ma sama zahir ba noppi, en attendant ñu jublu ci baatin bi. Wala fiqha illa bi tasawufi. Nee na kenn mënul am fiq bu set lu dul da ngay sóobu ci tasawuf, ndax tasawuf mooy jëf ju sell. Soo jàngoon fiq ba géeju te amoo tasawuf, amugoo fiq bu baax, ndax mënoo jëfe sa fiq, yow da nga koo jàng rek. Id laa amala illa bi sidqin wa tawajjuhin, ndax jëf duñu ko nangu mukk lu dul dafa tege ci ak dëggu ak jublu Yàlla. Te tasawuf mooy dëggu ak jublu Yàlla. Soo amee fiq te amoo ak dëggu ci li nga jàng, ba pare jubluwoo ci Yàlla, amoo dara. Wala huma illa bi imaanin. Nee na ñoom ñaari, muy fiq muy tasawuf, duñ ci nangu benn lu dul dafa tege ci ngëm gu wér, dafa tege ci ak ngëm gu wér. Id laa yasixu waxidun minhuma duunahu, ndax benn ci ñoom ñaar du wér lu dul dafa tege ci ngëm.
Tasawuf du wér lu dul dafa tege ci ngëm. Fiq du wér lu dul dafa tege ci ngëm. Kon ñoom ñaar ñëpp li leen di téye pour ñu mën a baax mooy ngëm. Fa lazima aljamiu li talaazumiha fi lxukmi ka talaazumi al arwaaxi lil ajzaadi. Mu ne kon war na ñu boole ñoom ñaar ñëpp. Kon war nañu boole ñaar yëpp, ndax boo seetee àtteem kon day mel ni jëmm ak ruux. Yaramu neen du dund mukk, ruux ak neen du dund mukk. Dox ba ci yàgg ñu ne ruu diw a ngi nii di dem, doo gis. Dox ba ci yàgg ñu ne néew baa ngi nii di dox te amul ruu, doo gis mukk. Mais ñoom ñaar foog nga boole leen pour nit mën a am. Kon nit mënul am lu dul ruu ak jëmm dañoo jaxasoo, mooy tasawuf ak fiq. Dégg nga de, wala wujuda laha illa fiha, te itam du am mukk lu dul ci biiram. Ruu ci biir jëmm rek lay nekk, mooy tasawuf ci biir fiq lay nekk. Waaw. Kama la xayaata laha illa biha fafham. Nee na ni nga xamee ne ak dund mënul am lu dul ruu day dugg ci biir jëmm, noonu la fiq di sooboo ci biir tasawuf, tasawuf di soobu ci biir fiq, ñu jaxasoo ñoom ñaar, nit ki mën a dund dund bu wér. Kon ku ne la damay séparer tasawuf ak fiq, ay caaxaan la nar a def. Fiq dañ koy jàng di ko jëfe, soo ko jëfee mooy ball tasawuf bi mooy génn, jëfe gi nga koy jëfee. Fiqu mooy sew-sewu xam-xam yi nga xamee atte yeeg yooyu, soo ko xamee pare jëfe ko, soo ko jëfee résultat ba muy génne nag, loolu mooy tasawuf. Su ko defee loolu mët na bàyyi xel. Kon mbokk yi, dafa mel ni liñ amoon ci ay minutes mi ngi jeex, mën nañu taxaw foofu. Bu ñu dellu si waatee dinañ ko yeggale, danañu fàttali waxu imam Malik ba, xam naa bu ñëwaatee ci la ñuy dooree. Ñu jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nekkoon ci xarale gi, jox leen dig daje semaine bii di ñëw ci beneen waxtaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh.